Ziare.
Salaam yaaram, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Alhamdulilah, noo gisee mbégteem liggéey mi?
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin, di julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ñaan Sëñ Saliou Mbacke yàlla na sama borom yokk leeram, di ñaan Sëñ Seex Mbacke yàgg fi loolu te wér. Lii de yaaram day taw féex ci ñun, ndax lii daal moo nuy jariñ àdduna, diñu jariñ àllaaxira. Ab murit moom ndimbalam mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ci lañ yaakaar it defaru, yaakaar ci ndam àdduna ak ju àllaaxira. Moo tax heure bu ñu ci woowee rek, maanaam dana yeesalaat suñu lépp, ànd ceeg mbégte, di ñaanal sëñ Jiiri Touré mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom moo nuy woo ci liggéey bi, doon jëwrin ju mat jëwrin. Heure bu ko sëriñ bi joxee ndigal ci liggéey bi, mu jiital ma ci wàll wi, nga xam ne wàllu jiitu si beeg samp dal yi, ah man la jiital ci loola. Loolu yi di ndimbal ci ñun, ñu ci santaat sëriñ bi, di sant sunu sëriñ baax a baax, di ko ñaanal it mboolem yool wuñ fi am nu bokk ak moom.
Ak waaw, comme ni nga ko waxee rek, liggéey sëñ bi moom dañ leen cee gis ak cawarte. Kon ni nga wax ni ñu la jiitalee ci liggéey boobu nga xam ne moo di defar dalwaay ba ku ñëw mën a mën faa nekk ba keroog ñuy bàyyi ko waat. Waaye nag danoo gis ne defar ngeen loolu ba pare, bu la neexoon nag fi nekk ca rek muy sa liggéey, ndax sëñ bi moom kenn ku ne fañ la teg rek fa la sa ngërëm ne. Waaw, bu ñu la tegoon ne la del nettoyer toilette yi tamit, fa la sa ngërëm ne. Bu la neexee nga bañ faa jóg, waaye defar loolu ba noppi àndaat ak nit ñi ci xaaxaam bii nga xam ne ak xetax geeg lépp nga xam ne bàyyi nga loolu ñëwaat ci lii. Loolu maanaam lan moo waral maanaam xër googu?
Wallaahi dadi lu baax du doy, te nee naa la fan jëm ëllëg lii rek lan fa yaakaar mooy jëf, waaw, ak yiw. Te jàpp na ni yiwu gën a màgg ci yiw mooy jëfal Sëñ Tuubaa. Da ma mag ñi dañuy wax ne liggéey Sëñ Tuubaa, maanaam boo toogee yónni fa sa soxna, bu ñëwee di sa borom kër, boo fa yebalee sa doom, bu ñëwee di sa baay, boo fa yebalee sa taalibe, bu ñëwee di sa sëriñ. Yooyu yëpp bëgguñ dara dal ñu ci. Moo tax ñuy ànd ak jaam ñi, ndax ci raxaloo ci biir liggéey bi lu ne da cee ne, sëriñ bi da cee ne, malayka yi dañ cee ne, lépp dañ cee ne, gaa yi Yàlla yëpp dañ ciy wàcc. Kon maanaam joxal sa jëmm ci biir liggéey bi, ah day am solo. Lu baax daal du doy, waaw, du doy. Nu ngi santaat bu baax, di ñaanal Mawahibou TV fa mu bëgg a yegg ci liggéey Sëñ Tuubaa mu yegg fa. Ñun ñoo ngi sant bu baax a baax a baax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant mbooloo mi nu àndal yëpp. Ñun daal ci lii la ñuy jage, waaw, liggéeyal sëriñ bi moo ñuy jëmee kanam.
Bu baax, di la ñaanal nga fa teewee ko ay at yu bëree bëri ak mbooloo mi nga jiital ak ñëpp rek ci barki Cheikhul Khadim.
Amiin, barke maam Cheikh. Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi ñaan sëñ Abdou Aziz Fall it mu yàgg fi loolu te wér, ab sama sang ba Cheikh Sidaati Mbaye Tilala Fall na fi yàgg loolu te wér. Jërë ngeen jëf yaaram.
Sant nañ baax.